Xam nañ ko foofu mu nekk, bay fa waara bu baax a baax. Yaakaar naa ne nag Pathé, comme ni mu ko waxee, bala ñoo dugg ci open press bi rek, comme ni ñu koy waxee, ni ko Pikine Dakar waxee, dañuy woo autorité Pikine ñi fi nekk ñëpp te nekkal fi li nga xam ne mooy état ak ñi fi nekk yor ndombal tànk, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Képp kuy jàpp ci combat bi nag, na la woo sa numéro wala mu woo Pikine Dakar wala mu woo Abdou Diouf, parce que yaakaar naa ne pour l'instant nag lamb yi bari na lool te lamb soxla nañ ci mobilisation. Yaakaar naa ne tamit ñu fekk fi Pape Sarr muy suñu grand tamit. Pathé, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga ñëw mbokk internet yi publicité bi.
Bismillah, maa ngi sant Yàlla, di ñaanal sama papa mu nekk Yàlla ko Yàlla wér ak ci gërëm sama yaay. Waaw, di sant waa Pikine, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Koñ, di gërëm waa Jaxala, di gërëm waa Président, di gërëm waa diaspora, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Campanal, waa Campanal, waa Thiès, waaw, di nuyu ñëpp, waaw.
Ok, am na solo Pathé. Tey soo open de presse nga ñëw fekk fi famille Balde yëpp teew fi, Pape Sarr nekk sa ginnaaw, waa Pikine bi yëpp génn. Yaakaar naa ne Ahmed moo ngi sa ginnaaw, Abakara tamit ñu koy sant bu baax, parce que banderole bi tamit ginnaaw bu amee ba mu jox ko waa unité 15 ñu andi la ko ci loxoom la jaar, ñu ko ciy sant bu baax. Ana tey ban yëg-yëg nga am sa open de presse nga ñëw koñ bi yëpp fees?
Waaw, di gërëm ñëpp. Après kii bi la, ah, métti la woon affaire yooyu. Waaw, maa moom ni affaire yooyu ay jafe-jafe moo tax mu demee nii sax tey. Waaw, léegi nag mu toog nag kii boo waaj affaire yooyu far xam rek mooy loolu par gàllankoor am. Di gërëm waa unité 15, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit ñoom Tafa Mbër, ñoom Ñang Baalo, di gërëm ñoom Joro Seras, di gërëm ñoom ñëpp, di gërëm ñoom Tafa Mbër ak ñoom Joro Seras, ñoom Ñang Baalo ñëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, fii lañ jógee affaire yooyu. Waaw, di leen gërëm bu baax, di gërëm waa Unité 15, di gërëm waa Parcelles ñëpp. Waaw, di gërëm waa Pikine, di gërëm ñu may jàppale ñëpp, waaw.
Pathé, ci ñaata séance nga nekk nii? Da ngaa yokk séance wala wàññi nga?
Non, mosuma yokk séance sax, mooy loolu. Da ngay maintenir nii sax, war a Yàlla, da ngay maintenir sax nii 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 rek moom mooy loolu, parce que Yàlla.
Babacar mi ngi fi, Abou Cheikh Ba, Serigne ak gars yi fi nekk rek, makan ko am question mu ñëw. Mais Pathé, bëre ku toll ni Safi di champion mujjee daan booy Morola, Thiès bi yëpp xam ko, àll Thiès bi nga ne da ngay maintenir. Safi am na doole de, Pathé.
Ah, gannaaw loolu dara. Waaw, loolu la 25 mu xam ne ba xam am na doole wala amul doole. Nee na moom mooy dox sama kaw, na dox ñëw rek. Bu doxee ñëw mu xam ne lépp dëgg la. Waaw, bu doxee ñëw mu xam ne, ah, après bu demee bu kër lay doog comprendre. Waaw.
Bu doxee sa kaw yaa ngi.
Doxee sama kaw yaa ngi, ma dóor ko mu toog, ma dóor ko mu wax waat.
Takkusaan boobu Pathé Baldé nan la war a ñëwee? Parce que takkusaan bi tamit takkusaan bu rëy la, ay grand combat kese nekk ci, ñu jël la def la huitième position xaw ma septième. Yaakaar naa ne nag kon loolu lu am solo la, Pathé.
Ah, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sokh ak Valdo. Waaw, ñun waa Pire ñëpp ñu si bëri, di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla may ñu si ndam. Waaw. Waaw, comme ni gars yi di ñëwee rek lay ñëw. Waaw, loolu lay jënd ragal si ndox. Waaw, am luy jënd ragal si ndox. Waaw.
Amoon dara loo tiit ci Safi?
Ay amul, ay pour saabu sax amul dara lu may tiit si moom. Alaa du ñu affaire yooyu. Mais amul pour saabu sax tiitu ko amul saabu. Waaw, kon loolu rek mooy loolu. Ku kii sax mooy yaa ma gën a xam. Waaw, affaire yooyu mooy loolu rek. Di gërëm waa Pikine, di gërëm ñu ma jàppale, di gërëm Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak seen mag, di gërëm Kéba Kande, di gërëm Jabel la Nourou la, di gërëm Modou Gueye. Waaw, waa Pikine fu mu teg amul ku ñëw, Modou Gueye dong moo fi ñëw. Yeneen gars yi dañuy wax nii rek, dañuy xaaju rek di waja waja di wax rek.
Léegi Pikine Dakar yéen nan ngeen di jotoo woon balaa naan?
Man dama woote ba sonn, amatul kenn ku ñu woo. Woote nañ ba sonn, suñu mag Pape Sarr la ñu. Waaw, kon lu ci des dina ko yegg. Bàyyi seen Fall, mais ñun fu ñu war a woo, woo nañ la. Ñëw jàppale suñu bés bu ndaw, bés kenn du ndaw. Ki ne bésam bi tuutaluñ ko. Ñu yóbbee Ama Baldé lañ koy yóbbee si kàttanu Yàlla. Barke seen Fall.
Ak ndam.
Mais li nga woote bari na autorité yi ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñun dañoo woote ba tooy, woote bay sëqët. Waaw, noonu la demee nag. Ba léegi boobu ba léegi ñu ngi woote. Waaw, dañ ne nag dootuñu woowu ci kenn, mais Pape Sarr ngi nii, xëy na dina am ñeneen ñu woo.
Ok, Pape Sarr.
Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej, mooy loolu. Waaw, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, mooy loolu. Ñun xoola, mooy loolu, ñun ay Baay Faal lañu. Waaw, ragalu man ragalu ma foo jëm de, mooy loolu. Waaw.
Ok, bala ngaa wax dara promoteur bi di Baba Diaw, dañuy jox Pape Sarr tamit bu amee lu muy wax mu wax.
Waaw, dañuy waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu tey waa Pikine. Waa tey di kontaan bu baax ci Kéba Kanté, moom ñëw na, yëkkati na xaalis bu bëri may Pathé. Waaw, Jamil Nourou laa moom it ne waa Pikine yi def ni moom. Modou Gueye, Modou Gueye, mais autorité Pikine yi lan la? Nañ ko jàppale, nañ jàppale Pathé, parce que ñoom daawuñu seetaan kenn ku dul Pathé. Maa ngi leen ciy woo. Xam nga lii dafa ñaaw, benn Modou Gueye ci autorité Pikine moo ci jàppale Pathé Baldé, loolu ñun rafetlu wuñ ko. Ay bonne volonté ku mel ni Jamil Nourou laa moom it loxoom ñëw na, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit suma benn doomu ndey, tey dafa dugalal Pathé xaalis, ku ñuy wax Badaloo, moom mu ngi ba Espagne, ñoom it ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo tamit ñi nekk diaspora bi, Pikinois yi fa nekk, nañ ci teg loxo gaaw jàppale ko. Waaw, ñu toll li ci des mooy ni ñu jëndal booy yi bi billet yi. Ñu ngi gërëm tamit waa Gambie yëpp ñu déplacé wu ñëw, ñoom ñëpp. Di gërëm suma frère bi Pikine Dakar ak ñi doon jàppale Pathé ci entraînement yëpp ak waa équipe bi, ñoom Pokola, Sakop, Babacar, su ma limee damay juum. Maa ngi ci nekk waa Gambie yëpp ak ñi fi fanaan.
Am na solo Pathé, maa ngi doon dégg sa benn interview nga ne Ousmane Sy si Getzner ñëw na.
Waaw, si dernier. Waaw, jàpp na si bu baax, jàmbaar. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mi ngi jàppale ñëpp, mi ngi jàppale ñëpp. Waaw. Waaw, Aba Kara tamit ñu gërëm bu baax, Aba Kara. Waaw, ñu ngi gërëm bu baax.
Instant yi nii buñ juumul yaa ngi ci entraînement bu fu mu ne nii dafa toll, kon instant yi nii dallu rek moo la war. Lan ngay wax ci Sarr?
Ah, moom na ñëw rek, na ñëw rek. Bu ñëwee mu xam ne lépp dëgg la. Na ñëw rek. Waaw. Ah, dana ñëw koy. Waaye na ñëw, na ñëw rek. Ah, man la kuy dem ar kuy dem guerre doo firi say arme, dégg nga? Da ngay denc bàyyi ko. Waaw, bàyyi ko. Ah waaw, nu ma aajowoo rek. Waaw, nu ma aajowoo rek, ndeysaan, nu ma aajowoo rek.
Lan ngay wax Baba Diaw mi tëgg sa combat?
Waaw. Baba Diaw di ko gërëm, di ko ñaanal ak waa SAO yëpp, di ko ñaanal, di ko gërëm moom Abdoulahat, ñoom ñëpp maa leen ñaanal, di leen gërëm. Waaw, Yàlla defal leen jàmm ak loolu seen jàmm ak waaw.
Bala ñu laa bàyyi nga nuyu nag, Abdoulaye nee na boo génnee ci combat bi pare na pour nga bëre ak moom. Kon Pathé nag gars yi.
Ah, ñëpp xañ nañ si bu posé sax ñu dem ndànk rek, ñëpp xañ nañ si. Waaw.
Ana Jacob lu mu yor ci jour bi lu mu war a
Lu mu war a indi rek lay, waaw, da ngay indi rek. Moom Babacar rek, moo laa yëpp ak booy écrit yëpp, mooy loolu rek.
Amel lu mu yor?
Ñoom amel ñooy, waaw, yaa ma gën a xam rek.